Bismillaahi. Naa fi def tey jii di tey jii ci guddi di guddik 27. Moom nag guddi guñ taamu la, mooy guddi gi ñi gën a yaakaare Laylatul xadr. Ñëpp ci boolum jullit yi moom lañ koy dàkk, ñëpp ci borom xam-xam yi moom lañ koy gën a séentoo. Sëriñ bi itam am na ci mag ñi ñoo xam ne moo leen digaloon ñu ko daan dàkk. Kon guddi gu mat a gën a farlu la ci fukk yu mujj yi ak yu tool yi, muy guddi 27eel gi. Moom 12 rakka lay doon, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal. Rakka bu ci ne nga jàng ci Faatiha benn yoon, teg ci inna anzalnahu fi laylatil qadr 10 yoon. 12 rakka, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, inna anzalnahu 10 yoon. Moo tax mu ne guddig 27eel ga, ku ca julli 12 rakka, bu ci ne Faatiha ak inna anzalnahu 10 yoon, dees na ko bindal tuyaaba ju toll ne limu dees na ko bindal tuyaaba ju toll ne limu bisi àdduna yépp, te bu dekkee ca mbooloom yonente ya lañu koy boole, sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaam.